Asalaamaaleykum mbokk yi, kon teel a altine 30 fan ci weeru kori ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru suye ci atum 2020. 30 fan nag bokk ci lim yu fàtt yi, kon bis bu rafet la. Mënees na ca takk ab sëy wala yeggale ko ca wala sëñ ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisu altine bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaam wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne bu ko sunu boroom musalee ci njàqare yi bis pénc dina ko bégloo, kon na yeexe fayu bor ci ku ñàkk, wala mu teggal ko bor ba wala lenn ca bor ba. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 27 simili, tisbaar 13 waxtu yu tegal 31 simili, tàkkusaan 16 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19 waxtu yu tegal 33 simili, gee 20 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 42 simili, di so 19 waxtu yu tegal 28 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.